Sëriñ bu mat sëriñ ëpp naa xeeb. Ëpp naa xeeb. Ndax yonent yépp koy jàppale ci lu wér. Ñoom ñépp koy jàppale. Mu mel ni kon lu jara bàyyi xel la. Tubaab yi ba ñu yónnee, ñu déey leen ni leen Lat Joor a nga ca Ñooro, te boobu moom la ñuy wut. Ñu wax leen fa mu nekk ca Ñooro. Ñu préparé bu baax nag ba nga xam ni bi yoon du leen rëcc. Ñu wuti Ñooro, waaye fekk na am na ñu leen fa jiitu ba wax ko. Maam Abdou Ba xoolanteeg Lat Joor, wax ko ni ko yonent bi mësul bëgg ko noonam di fekk ci biir këram, ndax dina ko gaañ, dana yàq këram. Kon nag nan dogale ji tubaab yi ci xur wa. Nañ dogale ji tubaab yi ci xur wa, xuru Paate Badiane. Nga jël aile droite bi, ma jël aile gauche bi, du ñu rëcc mukk. Te la mu waxoon a am. Te booba ñi doon jël si Lat Joor ñépp ay noble lañu. Yàlla xam na ko, waaye ca xur wa la ñu des ñoom ñépp, kenn génnul ba tey. Pour wax la ni mag ñu baax rek lañu fi amoon. Mag ñu baax rek lañu fi amoon. Am bés nag Alioune Badara Mbengue téléphoné ma, ni ma sa mbokk maa nga ca intérieur, waaye wéet na de, muy Amadou Cissé Dia. Ma daldi jël téléphone pour dem seeti ko. Tubaab ba ma wuyu, officier tubaab moo ma wuyu, ni ma loo koy doye, ndax booba Ndakaaru kenn du génn, doo dajeek picc ci mbedd yi, xanaa char yi ci koñ yi. Waaye ma ñëw ba ci rue 15, fekk fa étudiants yi ñu daje fa ak syndicaliste yi. Ñaari xale yu baax jàllale ma, xamuñu ma sax, waaye ñu ni rekk nañu may paa bi mu jàll, xam nañ ne dafay doxi soxla. Xamuñu ma, xamuma leen, waaye keroog ñoo ma dimbale ma jàll. Dem Ndakaaru, dem intérieur, fekk fa Amadou Cissé Dia. Ma ni ko man daal dafa am lu ma la bëgg laaj. Ndax li ngeen tudde épopée de Lat Joor moom la walla du moom? Mu ni ma waay sëriñ, yow itam tey dafa xat. Ma ni ko dama ko fàtte woon. Te booba Ndakaaru kenn du génn, dañuy tere ñaar ñu taxaw. Syndicaliste yi ànd ak étudiants yi di xeex ak gouvernement bi, kenn du génn. Ma ni ko dama ko fàtte woon. Mu ni ma dafa xat. Ma ni ko li tax nag ma laaj la ko biig, dama ci werante ba sama dënn tàng, te ñi ma doon weranteel ay tubaab lañ, sama wëllëre lañu, samay xarit lañ, moo tax ma di la ko laaj. Te it xam naa ni am na loo ci xam. Mu ni ma ah, moom de wolof dafa ni Ku nekk la nga am nga yóbbu marché. Ma ni ko waaw kay, boobu laa bëggoon a dégg. Ma ni ko dana juri musiba nag. Ma ni ko dana juri musiba nag. Ku nekk la nga war a yóbbu marché nga fa war a yóbbu, waaye ku nekk la nga am nga yóbbu marché, àdduna bu tukki la, àdduna bu tukki la. Ma ni ko te ca kanam lañuy xam yàqu-yàqu bi, mooy daañu dem ba jël prix bu dul dara yendu koo tëggal pour jox ko mu kàllaf te du jar ñaar dërëm. Ma ni ko walla ñu yóbbu nit jële ko fi ba yóbbu ko Europe di ko tappal drapeau ki médaille te fekk représenté wul dara. Ma ni ko loolu la loolu di juri ëllëg. Kon nag nañu fexe ba lu ne ñu jox ko xaqiiqa moo gën. Lu ne ñu jox ko xaqiiqa moo gën. Li ma wax nga dëgg. Te loolu li muy yàq dafay bare, muy yàq dafay bare, ndax lu ne boo ko jëlalee borom rekk fekk ku dul kenn nga jox ko ko, àdduna bu tukki lay doon, àdduna bu tukki lay doon. Ndax kon dina dem ba ku ñu yeb warula yeb ñu yeb ko, te kooku baaxul ci réew mukk. Bala ñoo joxe dara nañu seet ku ko yeyoo ñu jox ko, kooku moo gën. Ñu waxtaane ko nag ba fàtte sax yëf yi, lu dul ba ñu déggee coow li nag nit ñi ñëw, mu ni ma gaañaa ngi ñëw de. Ñu soog a waaj nag taxaw di leen xaar. Yàlla xam na ko. Keroog lan ko waxtaane waxtaan bu wér bu wóor. Waaye ku nekk la nga am nga yóbbu marché du wax mukk, ndax boo amee 200 te war a yóbbu marché 400, fexeel ba am yeneen 200 boole ca, na ca sa yitte àgg. Moo gën de, moo gën de. Bu ko defee tabarkalla yooyu rekk moo mën a defar. Dafa fekk nag yonent bi nee na valeur yëpp dana yéeg, yëpp valeur yëpp dana yéeg dem seen yoon. Maodo ni mi ngi mel ni àllu Jolof, mais boo fa masaan jaar gis gaynde, waaye nee na léegi boo fa jaaree doo gis sa wund. Valeur yi nekk ci nit yépp dañuy ñibbi, dafa am fu ñu dëkk, dañuy ñibbi. Ñu ni ko waaw, suñu ñibbee nu ñu koy xamee? Mu ni benn bu ne danga ko dootul gis ci nit ñi. Bu dee kersa dootoo gis borom kersa. Kersa bu ñibbee kuy amati kersa kenn. Mu ni ko ñewant ñibbi. Ñewant mooy yërëm mbokkum deret, doo bëgg dara dal ko. Mu ni ko yërmande ñibbi, yërmande sa diggante ak sa mbokkum jullit lay nekk, doo bëgg lu dul yiwam. Di ko lim noonu benn par benn, ni ko tabe ñibbi. Kenn dootul def loo xam ni dafay dellu ci tabe, mais lu dellu ci feeñal sa bopp rekk moom ngay def. Dégg nga? Mu ni ko lool rekk moom noonu lay def benn par benn ñuy ñibbi, xam-xam ñibbi. Bu ko defee nit ñi coow coow rekk a fay des, waaye xam-xam du fa des.
Ñu ni ko waaw, bu yëpp ñibbee nañuy def parce que il faut que nu def dara. Mu ne ah, solution du ca am nag, compromis rekk cay des. Te compromis bi mooy na fekk ñépp jàng métier, na fekk ñépp jàng métier te na métier ma mokk. Na fekk ñépp jàng métier te na métier ma mokk. Moom rekk a fi des comme compromis, ndax métier mu mokkul baaxul. Góor gu amul métier itam baaxul. Kon nag mu ni boobu compromis rekk moo fi des, ñépp jàng métier, ñépp ñépp, te nañu mokkal, ndax yonent bi nee na Yàlla bëggul ku mokkalul, ku mokkalul métier bëggu ko. Dafa bëgg boo amee métier nga mokkal ko. Maa ngi am benn xarit, mën naa wax sax ni doomu ndey la, copte la, chrétien copte, nga dëkk ca Égypte, waaye seen entreprise a nga ca Allemagne. Yàlla dogal bés ma ni ko mën nga ma wutal appartement? Mu ni ma waaw. Ma ni ko wut ko te nga seet ku mën a defar mu defar ko. Mu dem wut ko ba àggal, seet ka mu yaakaar jox ko ko pour mu defar ko. Ba mu ko defaree ba noppi, mu dem seet ko, ni ko fii duma fi indi Cheikh. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko du ko nangu ndax sénégalais la. Seetal seetal taggu Sénégal dem ba foofu, ñu ni sénégalais dafa xam dëgg te dafa bëgg lu baax, moo tax bii du ko nangu. Seetal loolu, loolu kuñ ko waxal dafa yokk sa jom te dafa yokk sa taxawaay, te loolu rekk moo am solo. Inna Allaha yuhib ida amila al Abdu amalan an yutqinahu. Waaw, yonent bee ko wax, nee na Yàlla ko xereñee métier rekk la bëgg, waaye ko xereñewul métier ne waxul ci moom dara. Tabarkalla tabarkalla. Mu mel ni kon loolu fa la ñu toll. Xam naa dafa mel ni coow lu bare du ko defar nag, coow lu bare du ko defar, te bala nga koo xam, maa ngi koy wax bés, mag ñi ñi ci nekk ouvrier, bu ñu liggéeyee rekk ci sa kanam nga daanu, waaye xale yi dañuy yàkkamti. Waaw, moo tax bés bu ne ma di leen ko yedde, leen wax ni ëpp naa def. Waaw, yàkkamti kat du def lu sotti. Te mag ñi tabarkalla tabarkalla, lu ñuy def dañ cey def seen jom. Lu am solo la, lu am solo la tabarkalla. Kon nag yal na nu Yàlla taxawu ci daraja yonent bi. Bés bi bésam la, waxtu wu nekk ñuy daje rekk di ko tudd, te am nag loo xam ne daf ciy duggaale, mooy kenn ku nekk danga yéene sa moroom teraanga, te loolu rekk doy na jaamu Yàlla. Waaw, yéene sa mbokkum jullit teraanga, kooku doy na jaamu Yàlla. Te loolu yonent bi la ko Yàlla may ci njabootam, te ñun ci njabootam la ñu bokk. Tabarkalla tabarkalla. Ah, ku nekk orienté nañ la nga jëm fa nga jëm, tabarkalla tabarkalla. Li Maodo di wax ci fitam wu rëy wi, nee na sama turandoo sax taalibe la, nee na Cheikh, nee na Cheikh taalibe la, parce que ñëpp taalibe yonent bi lañu.
Nee na ñëpp taalibe yonent bi lañu, mu ni Cheikh sax taalibe la. Cheikh sama turando mi nga xam ni ku ko tudd ñu daanu, nee na taalibe la, parce que taalibe yonent bi la, du dëgg. Loolu mooy li nga xam ni moo nekk, tabarakallahu. Nu ñaan rekk Yàlla yokk yiw, yal na ko Yàlla def te faj soxla yi, yal na ko Yàlla faj te ñu jëriñoo ko, njaboot yi jëriñoo ko, yal na ko Yàlla def, Yàlla barkeel ko. Di ñaan rekk waxtu wu nekk mu mel na li góor gi waxoon rekk. Fii jóge def ni Maodo dafa am kayfiya bu mu ni woon naa ko jàng, waaye doyloo ko tax na sax jànguma ko, ndax moom doy na sëkk. Tabarkalla tabarkalla.